Famille sàngam dañoo ñëwoon ci sëriñ bi, lu tax ñu leen di bàyyi ñuy toogandoo ci kaw ak sëriñ bi? Loolu waxi dof la.
Mooy xool leen, jàngal sa doom alxuraan. Tu tànk bi mu ñëwee, mbuusu ndox la jël, toog tari alxuraan ju baari, jagleel ko wéy juróom yi nelaw. Li tax may
Suñu borom nee na jaami Yàlla yi, maanaam sama jaam ñi, li ñuy bari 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 tuute ci sant.
Famille sàngam dañoo ñëwoon ci sëriñ bi, lu tax ñu leen di bàyyi ñuy toogandoo ci kaw ak sëriñ bi? Loolu waxi dof la. Bàyyi leen di jël ay position ci kanamu Cheikh Mouhamadul Mountakha, moo leen gën a balance le fuuf, gën leen a xam, te lu muy def dina ko natt ci charia ba xool lan la ci lislaam wax. Li mu def lépp daa dëppoo ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Mountakha ku mat la, kaamil la. Gis nga, bu ñu bàyyi woon ay nit jàll, moo xam encadrement bu mën a doon, te waruñoo agsi ci moom, du leen recevoir. Damay ñëw ci toog ci kaw ak toog ci suuf. Yéen da ngeen a jàpp ne xanaa gan bu demee ci sëñ Mountakha, sëñ bi danaa ko toogal ci suuf. Damay jël exemple rek, Thierno Samassa mu rabbi, kilifa gu mag la ci ñu ko xam, di déglu ay discours am yu am solo. Bi mu mujjee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, fan ngeen gis mu toog ci suuf? Da ngeen yaakaar ne sëñ bee ko toogloo ci suuf? Déedéet, sëñ bi ci kaw la ko teg, moom moo wàcc toog ci suuf. Ñun réalité yi ñu xam ci ak ab yar ak teggin ak dundu tasawuf ba doo toogandoo kilifa ci kaw, loolu doomu Bob Marley wala doomu keneen xamut loolu. Te akrimu dayfa iza ataakum, gan bu jógee feneen ñëw, doo ne ko tooga ci suuf, te amut lu mu yàqal sëñ bi ci toogandoog moom ci kaw, amut. Kon dèjà loolu wax la ju suufe joo xamante ne nii ku am xel waroo ko wax, rawatina nag kurib taalibe. Sëñ Mountakha ku xam la, ku fonk doomu aadama la te respecté ko. Kon bu leen mës a jàpp ne nit ki day ñëw rek ñu ne ko toogal ci suuf. Yow boo demoon ci sëñ Mountakha, billaahi ci kaw lañ lay recevoir, mais yow yaay toog ci suuf, yaay préféré toog ci suuf, ndax ñun loolu la ñu kilifa gi sëriñ bi jàngal. Ku la mag bul toogandoog moom ci kaw lu dul lu mënta ñàkk la, moo xam bokk oto wala foo xam ne jàng ngeen ko ci naaju. Lii la ñu sëriñ bi jàngal ñun, te ci lañ tënku ak kilifa gu mu mën a doon nag. Waaye ki nga xam ne dafa jóge romb ay dëkki dëkk, bu ko neexoon dem, ñi ngeen jàpp ne ñoom la naan dañuy tox nangam, est-ce que ñoom suñ ñëwoon wër ñooña ba jàpp ne ñoo koy def di waxtaan ca loolu lu koy jëmale kanam, ndax loolu dina am njariñ? Waaye dañoo ñëw ci diine ji, mën naa am Yàlla xiir leen ñu jaare fi dugg ci lislaam. Buñ demee xool ni leen jullit di accueillir, loolu ndam la ci lislaam. Kon bàyyi leen di jël ay position yoo xamante ne ni ci kanamu sëriñ bi la, amul benn njariñ. Amul benn famille bu sëriñ bi wërta recevoir, ak famille ba nu mën a mel nag, amul. Yonent bi gën a màgg ñëpp, Yàllaa ne ko wa in ahadum min al mushrikiina stajaaraka fa ajirhu. Waxuma la ñëw recevoir ko, waaye su bëggee dëkk ak yow, na nga ko bàyyi mu dëkk ak yow. Ñii suñ laajoon néeg, suñ bëggoon a dëkk ak sëñ Mountakha, dañ leen a war a jox néeg, bàyyi leen ci biir kër sëñ bi. Mën nañ fee dégg turu Yàlla, dégg fi loo xam ne mën na leen a dugal ci biir lislaam. Mesurer leen li ngeen di wax te xam ko. Sëñ Mountakha ku mat la, ku xam la. Gis nga encadrement yi ngeen di wax, su fekkoon dañoo jàllale ñu ñu war a jàllale, sëñ bi du toog ak ñoom, du leen recevoir. Kilifa la gu mat, gu xam charia, gu xam diineem, gu xam lépp loo xam ne gu mën a wormaal doomu aadama la. Gan du jóge feneen ñëw nga naan ko toogal ci suuf, rawatina ñii nga xam ne xamuñu dara. Yow bu doon yow la, bu la sëñ bi tegee ci kaw, ci suuf ngay toog, parce que xam nga réalité yi, ab jullit nga, xam nga bu baax a baax a baax. Te lii xiirtal la goo xam ne mën na koo xiir mu dugg ci lislaam, mën na koo xiir bu xaw ma duggoon na ci wala déet, mën na koo xiir daal ci lu baax, ndax orma jiñ ko def teg ko ci kaw en tant que kilifa, mu xamee ci ne lislaam du lu diis. Kon encore une fois, xam leen bu baax a baax a baax fi ngeen di taxawee ak li ngeen di wax, nattu ko ci lislaam, nattu ko ci aada. Bu fekkee da ngeen koy natt ci aada, waaye jiital leen ci lislaam ba pare. Lislaam moom waxuma la recevoir doomu Bob Marley, waaye dama ne la tubaab bi yóbbu woon sëñ Tuubaa, bu ñëwoon bëgg a dëkk ak sëñ Muntaxa, dañ ko war a jox néeg, ndax yonent bee gën a màgg ñëpp. Wax si lim def ñii defuñu ko, te sababu nuzulu aaya boobu wala nettali na ko boog yonent bi sallam, looloo tax mu recevoir woon ko. Te wax si moo rey Hamza, Hamza bàyyi la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam leen taxawaay yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nii baqee di ko bay, waaye li am solo mooy xool leen, jàngal sa doom alxuraan. Tu tànk bi mu ñëwee, mbuusu ndox la jël, toog tari alxuraan ju baari, jagleel ko wéy juróom yi nelaw. Li tax may tudd tur wi sax muy soxna Ami Guèye, yéen ñëpp ngeen ñaanalaale ko.
Boobaak léegi mu ngi toog di tari alxuraan, ndeysaan, am sa doom jàngal ko alxuraanul karim. Gis nga tey jii ñu ngi fi nii di bay, waaye bi mu ñëwee bàmmeelu waajur bi, gis nga ni mu ciy defee ndox mu sedd mi, ndeysaan. Xam nga ni tey jii moom li sunu borom wax ci doom ji ñaanal, li yonente bi wax ci doom ji ñaanal waajuram du ko romb. Gis nga, gis nga ma nga jàng alxuraanul karim, tiim bàmmeel bi lu yàgg di jàng alxuraan, jàng alxuraan ba noppi jël ndox mu sedd mi di ko sot ci bàmmeel. Xam nga ni li Yàlla nga koy gis, Yàllaa nga gis ni day tinul waajur wi, ñaanal ko alxuraan. Te képp koo xam ci salawaatullaahi wa salaamu alayhi waxoon na ni buntu jëf yi buñ ko tëjee moom, doom ji ñaanal waajuram moom du ci du'a walet. Ana fu ko Sëñ Tuubaa di tënke: yaa saa'ili an amalin laa yanqati ilal jinaani xuz nizaami wal tuti taalimu ilmin, ba mu ko waxee wa du'a waladi. Tey jii yitte mooy mu ñëw bàmmeelu waajuram wi, ginnaaw fekkewul itam njariñam lu mu ko mën a defal, mu jàngal ko alxuraan karim li nga xam ne moom ba muy gone lañ ko yóbbu daara, mu ñëw tiim ko jàngal ko. Kon bu kenn dox seen diggante ngeen jël seen doom yi jàngal leen alxuraan ngir bu ngeen fi jógee ngeen mën a am lu mel nii. Am na waajur yi tëdd fii yoo xam ne fii sax moom day Tuubaa moom, waaye bari na waa na fu waajur tëdd te amul doom ju koy ñaanal. Waaw, kon nag loolu ab soññee la. Waaw, kon dafa am loo xam ne lu dul jeex kenn du ko jëndee luy jeex, kenn du jël luy jeex di ko jëndee lu dul jeex, ndax lii sedd na xol lool. Te yéen ñi ko seetaan tax xam ngeen ni sunu borom nangul na ko. Sunu borom inna Allaaha laa yudii'u ajral muhsinin. Waaw, gis ngeen ko, ma nga ne sonn lool ci bàmmeel bi. Waaw, ñëpp a ngi nii di seer. Yéen waajur yéen ko gisal seen bopp. Gis ngeen am doom jàngal ko alxuraan ni mu amee solo, ndax ke waajur wan na ko ginnaaw, waaye ba mu ñëwee alxuraan karim la toog jàngal ko ko fa ba mu àgg, ñaanal ko, def ci bàmmeel bi ndox, bind ci turu Seydina Muhammad. Ah, loolu ku ko bëgg nag da ngay fexe sa doom jàng. Waaw, waaw, ah sëriñ, jërë ngeen jëf.
Fi mu ne màggal gi mbóot mi ci am mooy suñu borom jëmoon dafa wax ci alxuraan wax ni i'malu ala daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur. Suñu borom nee na jaami yàlla yi, maanaam sama jaam ñi, li ñuy bari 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 tuute ci sant. Léegi nag mbóot mi ci nekk mooy Sëñ Tuubaa dafa feex ba tuuti ñooñu muy aw ñooñom. Benn événement ci àddina bi yàlla bindee min la dun aadama ba tey jii ba bërëb bi mujj judd, aadama ma njëkk a kawe ak bërëb bi gën a mujj judd gën a suufee, suñ boroom kenn mës a gis ab événement wax nit ñi dañuy gañaayu di dugg ay oto di ñi di faatu ci yoon wi ngir sant yàlla. Te suñ boroom dafa, Sëñ Tuubaa dafa fexe ba ñu tuuti ñooñu muy noonu. Léegi nu tuuti ñooñu suñ boroom di wax mooy nun murid yi. Waaw, moo tax sew sew a ngi noonu. Sëñ bi cant mooy li gën a jafe, mooy li gën a déranger Iblis ak i mbokkam, mooy nun waaye mooy nun waay.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.